Da nga ma ne yónnee ma sa photo jabar.
Waaw.
Ma ne la man bu ma la yónnee sama photo jabar nga affiché ko ne kii mën na bañ a métti.
Noonu laay
Mais xaaral rek, xaaral. Mais booy léegi ñu def ñu kii, ñu def jàmm ak jàmm. Parce que tu peux pas écouter. Mais da ngay teey.
Waaw.
Da ngay teey. Dam la ni. Man lim la wax lu leer la, audio yee ngi fi. Ma ne la man du ma la jox sama photo jabar.
Waaw.
Mais du yow chaque jour nga am cas. Nga ne ma waaw. Ma ne la montel cas ngoon.
Ma ne la bëgguma monter cas, sa jabar laa bëgg a cas.
C'est simple.
Man sa jabar laa bëgg a def photo. Ma ne sa jabar Wax lu ñaaw ci moom.
neexal lañ la wax. Gis nga ñun lu ñu lay woo mooy si yoonu siraatal mustaqim bi nga ñëwaat si.
Waaw, mais man dama bëgg maanaam plainte bi dama la koo bëgg a yombalal.
Non, boo ma bëggee yombalal plainte bi.
Waaw, sa jabar dama bëgg a dugg sa.
Boo ma bëggee yombalal plainte bi, yaa ngi en direct, ñëpp a ngi lay seetaan.
Waaw.
Neel Kaliphone Sall, maa ngi Allemagne, sama adresse rue sangam, rue sangam, wala nga yónnee ma ko WhatsApp, yaakaar naa ne
Non, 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 loolu xeexoo ko de.
Loolu mooy yaa ma ko Kon
yombal ngay xeex. Non, da nga ne injustice ngay xeex, vie privée jàmmoor.
Waaw.
Man nag dama bëgg a dugg sa vie privée, dama bëgg a monter sa jabar.
Déedéet, sama jabar boo ko monté ñëpp Sama jabar boo ko monté, sama jabar.
dinañ xam ne diw laal na ko, jox la vidéo. Waaw.
Boo ko monté ñëpp xam nañ ne du caga.
Waaw, mais loolu laa plainte bu gaaw.
Mais tey ñii mu dal Na le problème en est que gis nga boo dégloo rek dafay neex. Te sa grand frère bi nga bokk ak ndey baay, yaakaar naa ne mu ngi seetaan. Mu ngi bëgg a kontaan si lii tey buñ si génnee ñu trouver si solution. Si loolu lañ nekk di wax depuis si suba. Nee nañ la ñun bañuñu la. Sénégalais yi di commentaire di la saaga, bañuñu la. Dañu bëgg nga revenir à la raison. Newuñu la bu live. Liveal, feccal, ceginal, dansal, defal tem. Am na solo. Ñun lu ñu lay ne bul def. Bul jël photo doomu jàmbur wala jabaru jàmbur.
Da barki al du ma waat di fen de. Mais yow boo laalanteeg sa jabar tas ak moom, yónnee ma ko.
Man
envoyé sa jabar vidéo bi ne ko man moo ma ko jox.
Waaw.
Ñëwal ci live bi nga expliqué ni mu demee.
Déglul.
Pourquoi ba ngay laal sa jabar defu leen ko ci sutura?
Déglul, est-ce que jamono jooju dem nga sa waajur ne ko yaay bi ngay laal ak sama papa doo ma jox vidéo?
Non, non, yow laa, yow ba ngay laal ak
Non, dama lay laaj. Woowal sa yaay léegi nga ne ko yaay.
Waaw, lan moo tax demul ci
sama baay jox ma vidéo yi ma posté ko, doo ko Booy gis nga bu dee réew gënoo réew kenn.
Waaw, dama ne la ba ngay laal ak sa jabar.
Bu dee dal da ngay dal ñu wax ci dans la discipline. Parce que booy wax man naan ay booy laal ak sa jabar.
Dama ne la booy,
Man mu dee même bu dee benn at maa la ko.
Taali wax naa la fi nga dugg baaxul.
Dang ma war respect.
Fi nga dugg baaxul, wax naa la Sénégal bu lay jay maa la gën a xam lu wa dëkk fii ci dëkk bi, wax naa ko tey, waxaat na ko.
Déglu ma. Booy Booy déglu ma, xam nga man am naa sama chaîne YouTube. Li ñu wax si suuf say audio mu ngi fi, bu la neexee bu ñu génnee live bi, déglu ma, bu ñu génnee live bi man mën naa dem sama chaîne YouTube live ba teg say audio.
Yor ay preuve.
Déglul, déglul.
Bàyyi di wax Nappe wala nga nekk ci YouTube bi di wax.
Gis nga yoon. Gis nga.
Tey ku déglu sa kaddu yi, boo demee sama YouTube, dugg leen sama lien YouTube ngeen xool kan moo nekk ci dëgg, kan mooy wax ci kaw di wax ci suuf.
Ma ne
Dem leen ngeen xool ko. Bu dee man la ngeen saaga ma ndey, bu leen ma seetaan.
Ma ne xam nga lan moo gën a neex?
Waaw.
Booy wax ak nit.
Waaw.
Rawatina def nga le tout pour ma ñëw sa live.
Waaw.
Nga def ndànk ñu waxtaan, sénégalais di dégg di àtte. Bu ma nekkee si fen, dinañ ma ne Kaliphone waxoo fi dara. Boo nekkee si fen dinañ lay Adamo yaa am tort.
Waaw.
Live bi bu ñu fi génnee dañ bëgg sénégalais jële fi njàngat.
Waaw.
Tey jii France bi ñu nekk Paris. Il y a même pas 2 semaines, benn xale bu góor si wetu métro bi dafa jël benn jigéen rek daf ko ba max ba jigéen bi daanu, ñu filmer ko dugal ko si réseaux sociaux yi. Ministre de la femme moo bind préfet bu fii pour ne ko policiers yi nañu recherché xale bu góor bi def lii. Loolu mooy tey droit am na Paris. Mais amul Sénégal, parce que boo amoon Sénégal lu toll ni ministère de la femme muy Ndeye Saly Diop Dieng jiite ko, muy jigéen, ñu jël ay jigéen toroxal leen fii ba léegi ñoom defuñ seen réaction. Ana cybercriminalité bu Dakar lu muy njëriñ? Ana droit de l'homme? Parce que yow boo jëlee àq nit ki nga, mais ana droit de l'homme yi ñuy wax Sénégal?
Droit de l'homme, yow xamoo luy droit de l'homme.
Droit de l'homme mooy yow sama droit tey nga bëgg ko jël nga dugal si sa biir droit.
Waaw, moo tax ma bëgg a jël sa jabar nag dugal ko, nga dem plainte ma ci droit de l'homme. Envoyé ma sa photo jabar.
Sa droit
jabar caga la, laalante naa kii, laalante naa kii, laalante naa kii, yónnee la vidéo bi.
Xam nga luy wax ji boo bëggee gis nga Man depuis au début man nee naa la je suis pas là Xuloo ak yow, nekkuma fi pour saaga ak yow, déedéet.
nga am preuve nga téye ko, nga xam ne lii yaa ko. Ñeme nga loolu. Ci man ak yow rek. Non, damay ragal kuy vante wu toog ci kanamu Sénégalais yi di wax loo xam ne nii mënoo koo def.
Loolu moo la sonal.
Adama day dak.
Loolu
Adama lii li mu nekk Sénégal dañ ko cee bàyyi.
Xam nga lan moo la sonal?
Loolu laa bëgg mu arrêté li ngay def.
Xam nga lan moo la sonal?
Loolu doxul.
Lan moo la sonal? Say audio mu ngi fi, supprimer goo ko.
Waaw. Kan man?
Amoo problème parce que démb ba mu waxee nee nga ma sa yaay sax.
Supprimer Defal ndànk.
Attends, mais may ma ma
Man musuma supprimer vocal doomu ndey. Ba may dee Adama ba tey du ma ragal nit, bul fenal, bul ma fenal.
Non, attends, waaw, si respect, si respect.
Sa waay, ba ma dee, bul ma fenal.
Non, attends.
Boy.
Non, bul ma fenal.
Non, attends.
Ba ma dee Adama, ba ma juddoo ba tey musuma supprimer vocal.
Déglu ma booy.
Yow kay yaa dem sa YouTube di tëb vocal yi.
Déglu ma.
Waaw.
Déglu ma, vocal yi nga def si suba ak léegi.
Sa waay, bu ma fenal, man duma man gars yi xam na.
Waa léegi bu ma la fenal, léegi permettre nga ma ma teg vocal yi ñu waxante.
Waaw, non, dama waaw, dama bëgg.
Ma teg léegi, ma teg ko lu ñu waxante.
Xam nga lan laa bëgg.
Léegi ma teg lu ñu waxante, waaw wala déet? Ok.
Mu gaaw.
Ok, bu dee li ngay wax si kaw ak li ngay wax si suuf ndax benn la.
Na gaaw, boo tegee ba pare ma teg say vocal.
Doucement, man samay vocal saraxuma la si, yelwaanuma la si.
Da ngay pare ma teg, da ngay teg ma teg rek.
Tegal, amul fooy génnee.
Ragaluma loolu.
Ndànk rek.
Man duma tapet.
Attends, attends, attends rek. Ok. Eh, ñii di woote, bu leen ma woowee, ah là là, bu leen woote, xaaral ma dindi connexion bi sax, attends. Léegi attends, ñu commencé fii ah.
Nee naa la saaga naa sa jabar, wax naa sa jabar lu ne, parce que da nga def live mer ma gis naa la ko ci live bi de. Nee naa la saaga naa sa jabar, wax naa sa jabar lu ne, parce que da nga def live mer ma gis ne Sénégal yi dugg nañ di wax loolu. Moo tax ma lay jéggalu, may jéggalu sa jabar. Yow sax garaawul, mais man nan la ko pare, mais sa jabar ma koy jéggalu ak sa yaay bi ma ci dugal, ndax seen yoon newu ci. Xam nga nit ki bu meree wala nit di ko jaay loo xamante ni amul, sañ na taxaw wax défendre. Man live laay def, bu ma paree pare naa, du ma dugal nit YouTube. Ku dugal YouTube rek yaa ko enregistré. Ba ma dee Adamo ba tey musuma dugal nit YouTube, barki Serigne Babacar Sy. Moo tax may jéggalu sa jabar, defuma dara, wax dëgg Yàlla.
Attends.
Pare nga?
Non, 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 audio yi bëri na, mën na 10. Bàyyil ma pare rek nga teg samay audio yooyu ah, parce que fii foog naa da ngay jéggal.
Maa ngi koy jéggalu. Lii lépp bu dalee sa jabar wala sa yaay, mën naa ne yow la rek.
Yow yaa yow la.
Defuñu ma dara, man yow laa amaloon affaire. Noonu la demee.
Waaw.
Maa ngi jéggalu bu baax nag ci ñooñu.
Yaa ngi jéggalu, ok.
Sa jabar laay jéggalu de.
Waaw, may ma attends, on termine.
Baye Diaw, Sa jabar ak sa yaay.
Bàyyil ba ma
Xam nga lan moo tax may jéggalu sa jabar ak sa yaay? Da nga ñëw di ma jooy.
Booy defal ndànk rek, attends, doucement, doucement. Si suuf fii da nga jéggalu.
Sa waay mënoo lekk mënut a lekk moromam te ñorul.
Waaw, defal ndànk, Doucement. Waaw, ndànk rek.
Do da ngay teg benn, ma teg benn.
Waaw, bisimilah.
Non, da ngay teg benn, ma teg benn.
Léegi
Dama lay wax jéggalu fu mu commencé, déglu leen.
Waaw booy, naka mu? Damay yónnee léegi nii benn lien, da nga def sa live, saaga sama jabar, saaga sama yaay. Sama yaay mu ngi ci àllaaxira, bi may am 2 at la génn àdduna, nga saaga sama ndey. Ah booy, du ma mën a ñëw sa live, sincèrement parler. Parce que da nga ma tooñ quoi. Da nga maa tooñ. Tu dëgg, man ba léegi saaga guma sa yaay. Sa yaay munoon naa taal sama Facebook di ko saaga, mu koy dégg, muy am lu koy métti, mais du ma ko saaga. Mais yow saaga nga ndekk sama jabar, saaga sama yaay. Non mais attends.
Lii tax ma jéggalu sa jabar ak sa yaay, mais pas yow.
Xaaral ma teg.
Man nee naa la du ma la jéggalu, du ma la ñaan yow.
Xaaral ma teg beneen rek.
Yow sa jëmmi bopp.
Waaw.
Du ma la jéggalu, du ma la ñaan. Wax naa la ko de.
Cher, temps bi dafa cher, bàyyil ma ñëw.
Wax naa la ko de. Waaw kay.
Site boobu noonu.
Déglul.
Waaw, na gaaw.
Site boobu noonu.
Oh là là.
Dugal affaire bi amul.
Déglul.
Site boobu noonu dugal affaire bi amul doole, ñooñu kenn du leen seetaan. Ñooñu ñi dugal loolu, enregistré ko, yóbbu ko foofu, kenn du leen seetaan.
Bu la neex nga teg beneen balaa may ñëw si yeneen, bala ma continuer.
Ok, baa ma teg.
Non mais bul ne bu dalee sa jabar yow la, patati patata. Non, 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 bul wax ak man ton boobu. Sama yaay laa lay wax, nga saaga sama yaay. Xam nga yow lu ñu jotee wala leneen sax, yaakaar naa ne ba ma duggee ak yow saagawu ma la, saagawu ma sa yaay. Te yaakaar naa ni yaay yaay kese la. Bu dee am nga looy sentir si sa yaay, yaakaar naa ku saaga sa ndey di nga am lu la métti trop. Rawatina nag sama yaay bu génn àdduna ba may am 2 at, mu ngi àllaaxira, nga saaga ko ndeyam. Xam nga bu waxee nga ne sa jabar laay jégalu, duma la jégalu. Yow lan laa lay def? Man sama live de ba léegi saagawuma la. Amul nit boobu tamit dugg foofu woote saaga la, ma bàyyi ko ci biir, déedéet. Kon waroo ma saaga, c'est ça le problème quoi, waroo ma saaga. Waroo ma Parce que
Léegi ma ñëw.
Demal. Lii tax ma baalu sa jabar. Yow du ma la baalu de.
Sa jabar laa baalu ak sa yaay parce que sa yaay dee na ba nga nekkee xale.
Yow ku la waxoon ni que ku la waxoon ni que Adamo lu tax nga saaga sama yaay?
Sa jabar ma ne caga la.
Attends. Ku la waxoon ni que Adamo, lu tax nga saaga sama yaay ak sama jabar, da nga koy boole ne yow ak sa jabar ak sa yaay yëpp ak ngeen yaakaar seen loolu taanu ndey.
Waaw, mais yow moom du ma la baal. Waaw. Waaw.
Mais garaawul boo tax may la si suuf dafa sedd.
Waaw, mais yow moom
Léegi bàyyi ma ñëw beneen audio, bàyyi ma ñëw beneen audio.
Demal beneen mu gaaw.
Ñëwal.
Yaa ngi ci jàmm naka rek lay? Je suis le frère de Adamo. Li ngay def nice na trop. Léegi maa ngi ko doon suivre nii, mais vraiment nice na. Maa ngi lay remercier. Maa ngi doon jéem a woote sax pour dugg ci live, mais dafay occupé
Kooku sama mag la, moom moo lay jaay loolu, pas man. Man nekkuma ci yooyu. Maam.
Mais boo amee occasion woo ma, nga woo ma, dégg nga?
Sama mag la.
Ñëwal si beneen vocal balaa may ñëw si beneen ñu eggali.
Vraiment kontaan naa ci.
Ma ñëw feneen.
Waaw, bu la neex. Bala ma eggali man.
Kooku sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay.
Léegi ma eggali vocal yi, bàyyi ma eggali vocal yi rek, après ñu eggali
Da ngay wax ak ku ragal, dégg nga li ma la wax defoo. May ma.
Yooyu noonu.
May ma, may ma.
Ah.
Wala da ngay teg.
Yaa ngi dégg?
Tegal.
Waaw, non, demal, demal.
Jabar yooyu.
Tegal.
Déglu.
Ah, yooyu noonu. Ah, yaa ngi dégg? Yooyu noonu ma la saaga wax si sa jabar yooyu en plein live tey, bala ngaa dugg bon da nga naan taj rek, loolu laay njëkk a jégalu sa jabar ak sa yaay.
Parce que da nga ne ma boo ko supprimé wul du ma dugg.
Da ngay déglu, da ngay déglu.
Waaw.
Da ngay déglu, parce que ba mu la waxee nga ne ma.
Non, da nga ne ma boo ko supprimé wul du ma dugg, te man damaa bëgg nga dugg. Dama bëgg nga dugg de.
Bien sûr. Bien sûr, parce que tey am na doo ko ne doo ko ne boo njëkkee dugg damay jéggalu.
Yow yaa ne ma boo ko supprimé wul du ma dugg. Waaw, mais looy wax na leer. Da nga ne ma bu ma supprimé wul vidéo bi doo dugg.
Mais dama lay tegal condition, lu tax bañoo condition bi?
May ma benn affaire ngir Yàlla. May ma benn affaire.
Lu tax bañoo condition bi? Déglul.
May ma benn affaire ngir Yàlla.
Yooyu noonu.
Déglul.
Ah, yaa ngi dégg? Yooyu noonu ma la saaga wax si sa jabar yooyu en plein live tey, bala ngaa dugg bon da nga naan taj rek, loolu laay njëkk a jégalu sa jabar ak sa yaay.
Youssou, woo ma. Waaw.
Yaa ngi dégg? Jéggalu leen ci loolu. Parce que ñëpp may seetaan.
Man du ma la jéggalu yow.
Déglul.
Gars yi enregistré waat ko, dugalaat loolu, rectifier wax jooju. Mais yow dinaa waxtaan ak yow entre man ak yow rek, incha Allahu rabi dinaa def loolu. Bala ngaa wax man maay njëkk a wax loolu.
Waaw, parce que dinaa mën a pour nga dugg ci live bi.
Ay Youssou yi ngay woo fii, amul affaire de Youssou muy woo.
Non, Youssou dama koy woo.
Yow ñooy def sunu live.
Déglu. Déglu, ñu xool kuy jéggalu man ak yow. Waaw, déglu, ma tegal la ay vocal da nga doon teg sànq ba tey ma noppi nag.
Déggoo ma de. Déggoo ma de. Dégloo ma de. Jéggalu. Démb si guddi, démb si guddi bi nga nee tooñ naa la, dama la ne maa ngi jéggalu bu dee tooñ naa la.
Waaw, déglul. Waaw, déglul, déglu rek. Sànq da nga doon teg ma noppi, déglu ma rek.
Man aw ma lu ma siy boy. Non, attends, da ngay foo.
Déglu. Mooy woo naa la téléphone, waxtaan naa ak yow, reconnaître nga sa erreur, xam Waaw, nee nga ma en tant que jullit, parce que Yàlla sa loolu la, bu fekkee da nga jàpp ne lii tooñ la, maa ngi jéggalu.
Lii teg nga ko depuis démb. Maa ko wax.
Non, da ngay noppi rek ñu déglu vocal yi, mënoo ànd ak moom di wax. Waaw, dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg la moom. Waaw, dëgg. Déglu, pareegul de. Ci live bi, mais amul problème. Mais ba nga demee bay live di teg ay audio, boo ñëwee, boo xam nga da nga ñëw ci man, saaga wu ma la, ñu waxtaan naay. Xam nga lu waral loolu? Parce que da nga ñëw doon taalibe Cheikh, nga ñëw wax ak man, ma wax ak yow. Mais boo yeggee ci YouTube bi di incarné lu amul, jàppee Adamo ab ragal wala koo xam ne dafa tàppet wala koo xam ne dafa jëli fi ngay waxee, man yooyu nekkuma ci. Man nit du ma yab. Bëggoon naa la ko wax ci live, mais mënu ma la ko wax ci live, naa la ko wax fii. Yaa ngi dégg? Parce que duggoo. Man du ma la yab, mais yow tamit bu ma yab. Déjà jël nga samay audio, man xam naa ne loolu nga bëggoon, ndax dama envoyé sama audio, da nga juum yónnee ma ko, da nga ko doon transféré feneen, juum yónnee ma sa audio. Ma ne la xanaa da nga bëgg bës moo tax ngay teg audio yi, te du wax naa la ko, dëgg la wala dëgg? Waaw kay. Léegi ba nga demee nag nga teg audio yi ci live bi te àggale woo audio yi. Yow xam nga ne man du ma ragal. Àggale woo audio yi.
Xam nga il est presque 5 heures du matin jot.
Waaw, xam nga
Léegi laa tàggoo sa boy bi nekk Maroc.
Kooku Benito la. Kooku boo ko moytuwul dootoo dese compte. Loolu moom dama la koy wax.
Woo ko léegi bala ma dugal ko. Dafa toog, dafa jéggalu. Xaaral ma dugal ko sa kanam. Dafa ma baalu ak parce que salaatul fatiha.
Woo ko, wool sa boy bi. Woo Sa boy bi nga toog démb naan tëjal compte bi, tëjal compte bi, lu tax tëjal
May ma rek, may ma maam. Waaw, may ma, may ma.
Seen nappe yooyu fii ngeen di koy def. naan Tëjal, tëjal compte bi, tëjal compte bi, affaire golo yooyu, tëjal compte bi, lu tax tëju leen ko ba léegi?
Waa déglu. Mais bul ma ton li ngay def.
Mais yéen, c'est-à-dire booy ndaw yi leen topp ngeen mën a di kala kala gi, mais du Kaliphone ay tëjal compte bi.
Mais sa waay, déglu ma wala rek.
Ñëwal.
Waaw, mais da nga ñàkk sa yaay, ñàkk sa papa, mais bul ma ton li ngay def ton la. Yow nekk ci YouTube bi di vante wu gaay yi, gaay yi jàppee Adama benn ragal. Yow xam nga ne du ma ragal. Non, mais boo ñëwee di waxee noonu naan ay xoolal bu doon keneen la saaga na ko ndey, dafa dégg, xam na fi may waxee. Loolu Sénégal yi dañoo jàpp ne damaa ragal maam.
C'est que yow da ngay jaay ne da nga rëy quoi, da nga rëy.
Waaw, déglu ma rek. Yow laay lijjanti ndax yow yaa dem def live bi doomu ndey.
Mais du yoon tam ngay toog ci live di génnee samay audio bàyyi bu may wax ak yow nga dem dagg audio yi.
Man ba may pare audio yi, dama ne ni audio yi dafa bëri. Bu la neexee suba sa waa ji sànq xaw ma Aziz la xaw ma la dafa wuyu sax di sonal ak junni nit woo ma ne ma bul wuyu.
Xoola, nañu dépassé fii, ñu ñëw si débat yi moo gën quoi, parce que fii gisoo fi benn yoon fu ma ne sëñ bi, c'est-à-dire sarax ma ngir Yàlla, amul fii.
Non, xam nga, non, xam nga lan la, damay wax Sénégalais yi ne la Kali.
Nii ngay def ak man.
Waaw.
Si suuf.
Ngay jaay Sénégalais yi.
Yow ba mu la nee.
Waaw, mais doo ma déglu rek gars yi
bu ñu toogee ñu def live nga am buntu de sortie, da nga ma ne non, boobu sénégalais yi dañuy gis ne dama fàq, dama daw. Ma ne la boo sénégalais yi.
Sénégalais Sa waay, dem leen ngeen dugg sama lien YouTube ngeen seetaan vidéo bi tey live Direct.
Déedéet. Déedéet.
Mënoo fee wax lu gars yi
Bu la neexee ma tegal la lool, bu la neexee ma tegal la lool, bu la neexee ma tegal la lool, Ma tegal la.
Dem leen ngeen dugg sama lien ngeen seetaan. Sa waay, ngir Yàlla, cliquer leen sama lien ngeen dem YouTube ngeen xool.
Am ay kilifa yu ma dugal.
Déglul, déglul, yëpp yaa ngi wax ak man si suuf yu neex, déglul.
Dinaa la mos a woo nag, am ay kilifa yu ma dugal.
Yu neex.
Ñu nekk Tiwaawan, nga déglu leen bu baax.
Maa la ko wax.
Nga déglu leen ñu wax la man fan laa bokk ak ñan ñoo ma ñaan.
Dama bëgg ñu wax la man maay kan.
Dinaa la defal loolu, barke Serigne Babacar Sy.
Waaw, loolu maa la ko wax.
Ba léegi mooy li ma la wax, xoolal, gis nga lii ñu nekk nii.
Non, lan moo nekk ci loolu?
Wax naa nag moom. Ma duggee ci live loolu dinaa ko rectifier.
Lan moo nekk ci loolu?
Xoola.
Li ma bëgg a xam Sénégalais yi xam ko mooy man.
Man yi may def nii sax Yi may def nii daf may ñàkk loo sax classe.
Non, xam nga lan laa bëgg Sénégalais yi xam. Da lay ñàkk loo fayda parce que da ngay dugg lu sa yoon newul.
Xam nga luy débat bi?
Sénégalais yi dama bëgg ñu xam ne man kat su man ndeyam ragal mi def.
Xam nga luy débat bi? Gis nga saaga Nga saaga, déglu ma booy.
Ragaluma sa ndey. Tiituma sa lëfal ndey. Non, dama bëgg mu leer rek.
Déglul, gis nga saaga yi.
Dama ne la boo mënee plainte, yónnee ma sa photo jabar, ma ne ko caga la, kattan nga dem police.
Déggoo ma de, déggoo ma de, gis nga bul mer. Xam nga luy def problème.
Ma daqaar sa ndey yow ak police yi.
Déggoo ma de, continuel. Man du bul ma génne de, man du ma génn, saaga yi taxul ma génn.
Non, du ma la génnee, dama ne la yónnee ma sa photo jabar ma monté ndeyam.
Non, attends, parce que yaa ngi profito, yaa ngi profito, defal ndànk.
Ma ne sa jabar caga la, kattan kat la, nga dugal tuuru ndeyam.
Attends, yaa ngi profito, Yaa ngi profito.
Non, bëri ma de.
Xam nga Saaga yaa ngi yàq débat bi parce que daanu nga.
Du ma la génnee. Dama soxla sa photo jabar. Waaw.
Parce que yaa ngi ñàkk fayda fu mu toll nii.
Non, koy ñàkk fayda.
Ñun dañ si débat. Attends, écoute-moi. Gis nga li ñuy def nii, booy.
Waaw.
Booy.
Ah.
Ñun li ñuy def nii. Ñun instant bi démb ak tey waxuma sax si Sénégal, maa ngi la topp yow di wax si yow.
Ah.
Gis nga saaga yi ngay saaga nii.
Non, xam nga lan laa bëgg? Nga yónnee ma sa photo jabar fu muy kattantee ma dugal ndeyam.
Attends, mais attends, attends, attends. Attends, est-ce que doo wax sa yaay léegi?
Non, sa jabar laa bëgg a dugal sa vie privée. Sa yaay daa gaañu. Sa yaay dégg naa data bi gënoon a nëb ci àdduna bi.
Est-ce que doo ma paas sa yaay?
Sa yaay daa gaañu.
Est-ce que doo bàyyi ma woo sa yaay?
Sa yaay dee na, katt nan ko ba data bi nëb.
mu kattanteeg sa yaay.
Waaw, sa yaay katt nan ko ba data bi sax.
Déggoo ma de. Sa yaay bàyyi ma jël sa yaay. Ma ne ko nu mu doon kattanteeg sa yaay, sa baay.
Sa yaay data bi dafa maxe bàyyi yooyu waay. Sa data yaay bu xeeñ bi nga xam ne sa yaay data bi boo ko ubbee data bi boo di bëri dee.
Déggoo ma de. Xam nga yow sa genre bi, sa baay mënoon na jënd capote.
Yow kattal sa ndey nga naan da ngay dugg samay defi.
Bi muy kat sa yaay mënoon na jël capote. Déggoo ma de booy. Du respect sama ñii di ma sori, xam naa ne damay génn.
Man damay teppi sa lëfal ndey laa wax. Yónnee ma sa photo jabar.
Mais yi muy def nii parce que daanu na si saret.
Ma daqaar ndeyam yow ak police yi.
Booy, fi ñu jëm ak yow, fi ñu jëm ak yow, yow bu dee góor nga, am nga nationalité.
Kattal sa ndey laa la wax nga naan ma lii lan. Doo sa lëfal ndey laa wax nga naan ma bu dee góor Dama ne la sa tuuru ndey.
Léegi nee nga yow am nga nationalité. Boo génnee sa nationalité won ko fii Sénégalais.
Waaw, non, demal plainte.
Ma saaga sama bopp. Génneel.
Maa ngi saaga sa ndey, demal plainte.
Génneel sa nationalité won Sénégalais.
Non, eh, non, dama ne demal plainte.
Non, génneel, génneel. Sama nationalité ngi nii, nga nëbbu photo bi.
Demal plainte. Dama am jot, dama ne la demal plainte.
Génneel nga won, nga nëbbu photo bi.
Waaye kattal sa ndey fii kenn waxu fi ay génne génne man dinaa la woon samay document.
Doo ko mës a génne. Gis nga yow sa caaxaan bi ni nga nekkee.
Ngay wut koo arnaque.
Bu fekkee doo si jóg, arnaque bi ngay nekkee, moonin bi ngay encaissé ci nit ñi.
Dinaa la woon samay document. Non, dama ne la Kattal sa lëfal ndey yow ak sa waa plainte ak ñi da nga mën a plainte.
Parrainage yi. Ok. Ñëwa ñëwaatal. Ak lan?
Continuer.
Ak lan?
Continuer.
Léegi man lu ma lay wax.
Ndey man li ma bëgg xam nga lan la?
Wuy ma.
Nga génnee sa jabar jox ma photo.
Déggoo ma de, déggoo ma de, déggoo ma de, déggoo ma de.
ndeyam ci YouTube wax na sa jabar caga la, kattante kat la.
Gis nga man Ma ne.
Indil ma sa photo jabar. Non, li may def nit ñi ngay xeex. Indil ma sa photo jabar ma daqaar ndeyam ci biir internet bi.
Non, da ngay théâtre.
Man damay teppi sa lëfal ndey man. Nga naan daa am looy wax.
Continuer Saaga yi, saaga yi. Du ma
Non, amul saaga. Dama ne la andil ma sa photo jabar ma dëgg ndeyam.
Déggoo ma de. Eh boy, xoolal, déggoo ma de.
Waaw.
Sa saaga yi sénégalais yi miis nañ ko lii wàññiwuma.
Waaw, Ay saaga ak yooyu de.
Déggoo ma de.
Da nga ne da ngay xeex injustice. Déggoo ma de. Da nga ne da ngay xeex injustice, ma ne la andil ma sa photo jabar ma monté ndeyam teg sa jabar. Ma ne sa jabar caga la.
Déglul, déglul sa grand frère, déglul sama bi nga bokk ak
Non, sama grand frère lijjantiwuma, lijjantiwuma sama grand frère. Yow laa lijjanti, yow yaa taxaw ci YouTube bi wax ak Sénégal yi.
Mais xam nga ne laa la bëggoon a xamal.
Waxuma ay grand frère de.
Comme kay ci wàllu yoon ngay dox.
Waaw.
Non, fii yow la foog naa, déglul.
Maa la ko vocal démb.
Non, attends, ñii di ma woo, bu leen ma woo s'il vous plaît.
Gars yi bëgg doon seetaan.
Waa léegi waa léegi
direct la Maa la ko vocal naan la ci Sénégal ngay dox di la bëgg nga ñëw ma teppi sa tuulu ndey.
léegi Booy.
Looloo waral loolu.
Booy, gis nga yi nga nekkee nii, sénégalais lay reetaan sax, xam nga ni affaire de caaxaan la.
Non, loolu laa bëgg mu jeex, mën nga koo rek.
Si suuf, si suuf saaga woo ma fa.
Defal
Si suuf amul audio booy génnee nga saaga ma si suuf.
Defal plainte. Dama ne la andil ma sa photo jabar ma monté ko li ngay bañ.
Déggoo ma de.
Ma ne sa jabar caga la, kattante kat la.
Déggoo ma de. Ah.
Xanaa loolu gën a dee.
Waa léegi.
Waaw.
Jaajëfal naa la.
Waaw.
Mbay gi
Non, envoyé ma sa photo jabar.
Non, du débat bi. Xam nga luy débat bi?
Waaw.
Sa cas yi bu ma paree léegi léegi.
Waaw. Waaw.
Ubbi benn cas bu bees nga def ko.
Suba nga def continuer ko. Sénégal lañ jàkkaarloo di wax ak sénégalais.
Waaw, Sénégal lañ jàkkaarloo di wax ak moom. Envoyé ma sa photo jabar.
Non, sama jabar du kaa.
Waaw, non, sa jabar laa bëgg a dugal, ma ne caga la, kattan Day jaay lëf li.
Am nga kaa. Booy, am nga kaa, du am nga kaa.
Waaw.
Barki alxuraanul karim.
Waaw.
Bu fekkee doo tuub, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad. Réewoo booy, yow amoo sax kayit juddu. Bay am nationalité, kayit juddu amoo ko.
Yow wér nga yow. Waaw, mais dama ne la envoyé ma sa photo jabar.
Kayit juddu amoo ko, kayit juddu. Gis nga sa baay, sa baay, sa baay ba muy kat sa ndey mënoon na jënd capote nga bañ a juddu.
Non, dama ne andil ma photo sa jabar. Waaw, dama ne la boo ma indilee sa photo jabar, ma teppi tuunu ndeyam.
Déggoo ma de. Déggoo ma de. Da ngay comédie nga nekk ni Non, da ngay théâtre.
Sa waay duggal sa nekk ngay kat sa ndey di live di politique di wut ay nit Sénégal yi ngay tiital. Ba man boo duggee ci man damay teppi sa tuunu ndey.
Da ngay foo. Billahi, li nga nekkee di si jóg.
Man boo duggee ci man damay daqaar sa ndey, lekk sa lëfal ndey man boo duggee ci man ma toppali sa tata yaay autoroute à péage nga naan daam looy te kattal sa ndey laa wax.
Li nga nekkee li nga nekkee di si jóg. Sama gars yi maa ngi jégalu saaga yi sama gars yi Yaakaaroon naa ni kii boo fi ñëwee dafay andi lu leer.
Wa sa lëfal ndey nga naan ma yaakaaroon naa ne boo duggee ci man ma daqaar sa ndey.
Mais gis ngeen Après doolil.
Waaw.
Lii lañ noonu bul dem Da lay déstabiliser.
Demal demal police. Eh, suba demal police nga woo ma ne ma maa saaga sa lëfal ndey.
Ana déstabiliser bi? Non, ana déstabiliser bi?
Non, dama bëgg nga dem, dama bëgg nga dem suba police.
Ana déstabiliser bi?
Non, damaa bëgg suba nga dem police. Nga ne damaa saaga sa lëfal ndey.
Yow da ngay Déggoo ma de, déggoo ma de.
Waaw.
Bu fekkente ni doo arrêté.
Waaw.
Yàlla naa gën a yées ku yées.
Waaw, yow kattal sa ndey waaye yow nga naan ma ay arrêté.
Booy, da ngay comédie.
Sa lëfal ndey waay Yow.
Barki Yàlla. Sa yaay bi nekk fële Sénégal.
Non, yow Waaw.
Gis nga kanam bi nu mu ñuulee tilim.
Waaw.
Parce que loolu mooy weer du dee ba nga yónnee ko 1000 francs.
Non, waxuma la loolu de, dama ne la yow da ngay kaas koo xam ne day dugg ci vie privée jàmmoor. Ma ne la yónneel ma sa photo jabar.
Déedéet.
Ma def sa jabar ci ginnaaw ci ma ne caga la, kattante kat la, envoyé la vidéo bi.
Déedéet. Sama jabar, sama jabar fii la dugg du vie privée. Parce que man ñàkkuma fayda.
Looloo gën a dee.
Ab sulaar ab colossal mel ni yow ma naan day am sama photo jabar.
Sa plainte day yomb ndax yow laay waxal, yaa ngi France.
Yow mérité woo loolu.
Defal ma loolu ngir Yàlla, yónnee ma sa photo jabar ma posté ko, ma ne caga la, kattante kat la.
Donc de toute façon nekkal si jàmm. Léegi li nga bëggoon suba ba léegi di woote.
Waay, sa lëfal ndey nga ne ma li ma bëggoon.
Woo nga ma, Et après continuer.
Li ma bëggoon mooy daakaande sa tuunu ndey.
Te sa saaga yi nit ñi gis nañ ko.
Non, non, benn bëgguma ko loolu, daakaande sa lëfal ndey.
Daaw ba ren yaa ngi daakaande, yaa ngi ciment, yaa ngi bërigo, yaa ngi dawlin.
Kattal sa ndey laa la wax, boo aayee suba demal.
Da ngay fontu. Déggoo ma de.
Waay, kattal sa ndey nga naan ma Kali sa lëfal ndey laa la wax.
Depuis daaw, depuis daaw. Yaa ngi fël fël. Yaa ngi daakaande.
Du ma la génne de.
Non boy, yow.
Du ma la génne, dama ne sa data ndey.
Déggoo ma de.
Saa yoo yeewoo laa sa lëfal ndey
Waa léegi nekkal si jàmm, léegi nekkal si jàmm.
Man boo ma duggee ci man damay doxat sa nopp ndey.
Ah, Ak lan?
Fuddal sa taatu yaay abuwa sa tuunu ndey.
Ak lan, ak lan?
Kattal ndeyam dem nga ne leen Adama saaga na sama yaay.
Est-ce que saaga yi ngay saaga, est-ce que sama kii sama rongoñ tuuru na wala sama yére bi ñuul na?
Waaw. Jabar caga la, andil ma ko. Bàyyi di loo xamante si nii.
Boy, da ngay théâtre. Gis nga fi nga nekkee nii.
Bàyyi di wax loo xamante si nii amoo ko.
Gis nga caaxaan bi nga nekkee nii.
Bàyyi.
Bu fekkee doo si jóg, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad.
Waaw. Dama xam nga laa bëgg.
Billahi wallahi wa taalaahi, bu fekkee doo tuub, Yàlla naa gën a yées sur terre.
Waaw, léegi xam nga lan laa bëgg. Waaye waxuma la loolu. Li ngay wax waxuma ko
Man du ma la tëkku, du ma la ne da ngay dee, du ma la ko wax jamais.
Waaw.
Du ma la ne da ngay dee, Yàllaa yor dee.
Mënoo maa rey. Man doomu séeréer laa.
Mais bu fekkente ni yow doo démissionné, yow bu fekkee doo changer stratégie, bu fekkee doo changer stratégie ba Sénégalais yi xam ne changer nga stratégie, nee ma tout xaj.
Mënoo maa rey, man mënoo maa rey. Doomu séeréer laa. Sa lëfal ndey man Sa data yaay nga naan ma ay saase.
Nekkal si jàmm. Nekkal si jàmm. Gars yi ñi ma doon bëggee yëpp, nekk leen si jàmm, jàmm si ñëpp.
Tuunu ndey waay nga naan ma nekkal si jàmm.
Ciao ciao. À la prochaine.
Kattal sa ndey fële.
Ok, ciao.
Sa tuunu ndey waay génn nga naan ma ay déstabilisé ak lii, sa lëfal ndey. Maa nekk si yooyu man. Waaw, non, xam nga lan la, man kenn du ma jaay affaire naan day plainte ak day dugg fi. Na ma yónnee photo jabaram, ma ne jabaram cagala, kattantekat la, yombalal ko ko ba xam dina plainte. Yéen na ni ndax yéen ñi nekk fii ñun xam nañ luwaa, fii leen dëkk, fii leen màggee, xam nañ li yoon wax, comprendre nga, xam nañ lépp. Moom yéen lay nax di day seen bopp yi di politique. Dem leen ngir Yàlla ak war a suuli, ngeen dugg sama lien YouTube, ngeen bës, ngeen déglu ndax li mu.